Saar woowu ñu tuddee nag démb bu jàngoon nañu yéen surat Alfatiha mi bopp téere bi, commencé suratu Baqara ba ci aaya bi nga xam ne mooy laaya 6 bi. Waxoon nañ sababu nuzul baak li nga xam ne moom la saar wi làmboo lépp ci biir, li ci gën a bari wax nañ ko bokk. Ko defee nag dañuy ñëw rek ci faram-fàcce aay yi, teqatantal ko benn par benn li Yàlla jàppandal fi ñun. Ñu ngi woon ak yéen ci suuratu Albaqara aaya 6 fi Alquran bi di waxee ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Yàlla muy Yàlla wax na doon wax melokaanu jullit, melokaanu almu attaqiyu, ki ragal Yàlla ki nan lay mel. Yàlla nee na mooy ki gëm lim gisul, ki gëm kumpa, ki nga xam ne dafay taxawal julli, ki nga xam ne dafay dépenser ci li ko Yàlla jox, mooy ki nga xam ne dafa gëm li Yàlla wàcce ci yonent bi muy Alquran, waaye gëm itam li Yàlla wàcce woon ci yonent ya ko jiite woon, muy téere yi jiitu woon Quran yi. Ñooñu ñooy ñi nga xam dañoo xam ne àllaaxira day ñëw ci lu dul sikki sàkk. Yàlla mu ne ñooñu dañoo nekk ci njub, muy ñi ragal Yàlla ñi, waaye ñooñu ñi mooy ñi texe ji. Kon Yàlla wax na melokaanu jullit ba tënk ko, wax nañu melokaanu jullit bi ba tënk ni nga xam noonu la jullit di mel. Tey nag mu war a tàmbali ci wax ñu ab yéefar, ndax ñett moo am. Ñett yi mooy jullit ki nga xam ne jullit la, mu'min la, muslim la, ak kaafir ki nga xam ne moom xam ne kaafir la, lam yu'min bi shay'in, gëmul, ak ki nga xam ne naafiq la, munaafiq, muy naafiq. Ñett ñooñu ñoo am ci nit ñi: ku gëm, ku gëmul, ak ki nekk ci diggante bi, gëmul weddiwul. Loolu nag yépp rek saar wi na ko faram-fàccee. Wax na la ki gëm muy jullit ba ni mu ko dugalee aljanna, wax na la ki gëm, ki gëmul la lay bëgg wax muy yéefar bi, dana la ko waxal, du ci yàgg sax, ñaari aaya lay wax ci moom rek, bàyyi ko dugg ci keneen ki, ñetteel bi di naafiq, ci moom lay gën a yaatal ndax moom moo gën a jëfee xam. Yàlla ne inna alladina kafaru, inna alladina, mu ne gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla te mooy yéefar yi, ku mel ne Abu Jahli nag ak gàngooram, sawaun yem na fa, sawaun alayhim yem na fa ñoom, anzartahum ndax waar nga leen, moo yem ci ñoom, am lam tunzirhum wala waaroo leen, boo leen waaree boo leen waarut yépp, laa yu'minuuna duñ gëm. Ñoom ñooñu ñooy yéefar. Yéefar moom mooy ki nga xam ne moom dafa jàppee boppam ki nanguwul, moom nëbbul li muy def, xam na ne Muhammad yonent la waaye gëmu ko, mu tey maa tey gëwma la. Kee moom jullit la, xam nañ ne gëm na, moo tax Yàlla ne kii gëm na dem na aljanna, kii weddi na dem na sawar, mu jeex. Moom la Yàlla di wax fii ci yéefar yi ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum, loo ci mën a def, waar nga leen waaroo leen, laa yu'minuuna, duñ la gëm de. Kon bul sonn ci ñoom. Waaw, lu tax mu ne ndax xatamallaahu, Yàlla tëj na xol, Yàlla tëj na, xatamallaahu, Yàlla kaste na, tëj na, ala qulubihim ci seen xol yi, Yàlla dafa tëj seen xol yi, wa ala sam'ihim ak ci seen nopp yi ba duñ dégg dëgg, wa ala absaarihim, waaye Yàlla tëj na tamit seen bët yi ba duñ xool dëgg. Ndax xam nga ki nga xam ne xolam bi dafa muuru ba munta déggati dëgg, mënu koo gëmati, xolam bi dëgg mëntu cee dugg. Ñu Yàlla doon wax noonu la Yàlla doon wax ne kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun, seen xol yi dafa xomaag, dootuñ gëm de. Waaye Yàlla tamit dafa ub seen bët yi ba duñ gisati dëgg, Yàlla dafa ub seen nopp yi ba duñ déggati dëgg. Kooku nag mooy gumba dëgg. Ñooñu la Yàlla tuddee ay gumba. Waaye ñun ñi ñu tuddee gumba muy ku bëtam làqu, kooku silmaxa la, bëtam moo làqu rek ba du gis, waaye xel maa ngi gis ndax mu ngi jaamu Yàlla, mu ngi dimbale ñum tane, mi ngi wax lu baax. Kooku moo njàccaar yi ñiy gis yomal qiyaamati, fu ñee duggee àjjana, ñee dañ fay duggee àjjana, ndax ñoo bokkoon luñ gëm. Te bu boobaa itam bët yi ñu yoroon mu làqu woon day dañ, dañuy gis comme ñëpp. Waaye ki ñuy wax gumba dëgg-dëgg, ñu Yàlla di wax ne man kaana fi haadihi ama fa huwa fil axirati ama, ñooñu ñee tax Yàlla di wax mooy ku gumba fii ci àddina, yawmal qiyaamati da alaaxira da ngay gumba. Loolu buñ ko waxee, bu ko Alxuraan waxee, mooy ñi gëmul Yàlla fii ci àddina gumba nañ gumba xol, gumba nañ gumba nopp, gumba nañ gumba ak bët, maanaam ba duñ gis dëgg, ba duñ dégg dëgg, ba duñ gëm dëgg. Ñooñu la Yàlla di wax ne yawmal qiyaam buñ delloo foofu dañuy gumba. Waaw, moo tax Yàlla ne wa ala absaarihim, def nañ ci seen bët yi ñu gumba, xisaawatun, ñu def fa ab muuraay, wala hum te ñeexal na leen azaabu mbugal azimun bu rëy de, mbugal mu metti moo leen di xaar.
Léegi wax na jullit ba pare ci juróom-benni aaya yi njëkk ci surat Baqara. Ñaari aaya yi ci topp ba aaya 8 mooy fi ma jàng léegi, yéefar bi wax na ko, dugal na ko safara. Mu ngi ñëw nag ci naafiq, mooy ki nga xam ne kenn xamul moom fan la bokk, du jullit du yéefar. Dégg nga, ci diggante bi la nekk rek, kum jekku rek ànd ak yow, kum jekku rek ànd ak yow. Moo tax Yàlla bi muy wax fii tuddeewu ko mu'min, tuddeewu ko kaafir, dafa wax rek wa minan naas, am na ci gaa yi, am na ci nit ñi de ñoo xam ne, kon am na ci nit ñi ñoo xam ne kenn xamul fan lañ bokk, te loolu bari na ci àddina si. Naafiq mooy ku nga xam ne boo ñëwee mu ànd ak yow ba mel ne yow rek la bëgg, bu gisee sa noonu ànd ak moom ba mel ne yow rek la bëgg. Dëgg Yàlla nag, nit ki mënul nekk ci diggante ñaari way noonoo, ku ñëw nga ànd ak moom. Kon kay yow da nga doon noonu kenn ki, waaye mënoo doon ñaari xarit yépp te ñaar ñëpp di ay ñaar ñi di ay noonu. Kon naafiq mooy ki nekk ci diggante jullit ak yéefar. Xam nga ne jullit ak bu yéefar moom ay noonu lañ, dégg nga. Laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliyaa, yaa bu leen topp, bu leen jàpp mukk suma noon yi. Yàlla wax na ko, bu leen topp suma, bu leen jàpp suma noon yi ak seen noon yi ñuy ay seeni méngul. Noon yooyu nag mooy yéefar yi rek. Kon jullit ak yéefar suñu nekkee ay noon, ki nekk ci diggante bi ba pare bëgg far fépp, kooku mooy doon naafiq. Loolu nag bëri na ci réew mi, mu doon koo xam ne safara lay dugg, te fa ca gën a tàng ca safara sa nag lay dugg, ndax innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Moom moomu Yàlla dina ci wax lu bëri, lu ëpp li mu wax ci jullit. Jullit juróom-benni aaya la ci wax, yéefar mu wax ci ñaari aaya, naafiq dina ci wax lu mat 12 aaya, 12 aaya, ba ngay dem aaya 20 wala aaya 21 ci naafiq lay wax. Ñu déglu ko bu baax ngir mën cee jëriñu. Su Yàlla di wax ci alquran nag, waxulul ñi nga xam ne ñooñaa taxoon rek aaya ji wàcc kese, waaye même ñi may déglu ba ci man mi koy waxee ci laa bokk ak ñi may déglu ñëpp. Ndax alquranu xissatun bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, moom wala ibratun laa bëgg wax, ab waar la boo xam ne bi umumi lafzi la, baat bi ñëpp la làmbool, ñëpp la concerné, waaye concerné wul ña ko taxoon wàcc kese. Moo tax alquran mu ni wa minan naasi, Yàlla ne wa minan naasi, am na ci biir gaa yi, biir nit ñi, ci diggante jullit ak yéefar, man koo xam ne yaqul, dafay wax ne aman naa, day wax yonent bi ne ko gëm naa la de, aman naa, gëm nañ billaay ci Yàlla, wa bil yawmil axir, gëm nañ tamit yawmal qiyaama, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yawmal qiyaama, noonu lañ ko koy waxee. Yàlla mu ne wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniina, ñuy gëm de, li ñuy wax du dëgg. Moo tax naafiq Yàlla da ko indi saaram spécial, surat munaafiqun, iza jaakal munaafiqun, dañ lay wax ne gëm nañ la, seede nañ ne Yàlla la yónni. Yàlla ne ko waaw, Yàlla kay xam na ni yow yónni naa la, waaye wallahu ya'lamu innal munaafiqiina la kaadibun, Yàlla xam ne naafiq dañuy fen. Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, loolu la de, ñoom dañuy wax li nekk seen làmmiñ bokkut li nekk seen xel yi, ci seen xol yi. Moo tax Yàlla mu ne wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniina, ñu lay gëm de. Yuxaadi'uuna Allaha, ñu ngi jéem a nax Yàlla, dañuy jéem a nax Yàlla rek. Waaw, waaye walladina, ak ñi nga xam ne tamit amanu, dañoo gëm, dañuy jéem a nax Yàlla, di jéem a nax jullit ñi, loolu rek lañ fi nekk.
Loolu lañ naan ay dóor la.
Waaw, ay dóor la rek mu ngoog. Loolu mooy dóor dëgg de, dóor dëgg, maanaam dóor théorie, nax, loolu fi bëri. Waaw, ñëw gëm loola loo xam ne loolu nekkul ci moom. Noonu la ñuy def ba jaar sa kaw ne saa jaar naa ci kaw.
Saas comme li nga wax sànq rek, boo yaakaar ne am bëgg nit ki te bëggoo ko, comme daal li nga nettali léegi rek, nga dem jaar suuf daal di boole kenn ne ko kii nañ def lii, da nga tam ne ko ah man de def ma ko kat moo ko def, loolu laa fekk wala noonu la wala la.
Boo bëggee nit.
Comme li nga nettali sànq bi ngay bëgg si, dangay bañ wax di tudd moo tax nit ñu laajte fii marché wala du marché, nga doon suuf jaar naa fii kat marché la, war a ca kaw ba gaa yi commencé tëj gaa yi, nga ñëwaat si ñoom di feeñal naan ah man damaa yéen ànd rek, yow yaa jaar sa kaw wat li ngay woote.
Kooku naafiq la. Naafiq kay moom leer na, mooy ki nga xam ne rek day li gaay naan day matt ci kaw di ëf ci suuf.
Day wax fii ñu waaraat.
Waaw, moom daal loolu lay def, bu signalé gauche jàdd droite, bu signalé droite jàdd gauche, kenn xamu ko.
Mais Oustaz, Oustaz, ki nga xam ne si ñëw na fekk na ñaar ñoo xam ne ñi meloon nañ lu yàgg, mu ñëw ci kenn, dem naa kee wax na ma moom ba léegi moom wàcc na, léegi ñëwaat ci keneen ki wax ak moom ba ne léegi kooku nee na wàcc na.
Day wax ci kaw di wax ci suuf.
Léegi nag daal na leen dama bëgg na léegi yéen ñëpp ngeen ñëwandoo, bu ñu ñëwee toog leen rek, bu ma nee joxal kenn loxo ne ko baal ma, bu ci kenn nettalante, kooku moom lan la moom?
Kooku ku baax la rek, koo xam ne mu ngi dox yiw. Kàddoom yooyu muy waxtaanee di ko wax kële, jógee fa wax ko kële, loolu lépp li mu ci jublu mooy defar. Comme defar la ci jublu rek, dañ koy convaincre ne moom lu baax rek lay jëf. Kàddu yi muy waxal kële ne diw ko ko wax te waxu ko, kenn du ko laa yox tabaru bil kadib, kenn du ko jàppee fen li mu wax. Fekk na kii waxu ko de, diw ne diw de tàgg na la, diw de nee na li ngeen jotee yépp njuumte la ci moom rek, waaye réccu na ko, dafa xamul lu mu ñëwee ci wax la ko, waaye nag wax na ma lépp. Nee na moom wax dëgg Yàlla jàppalutul dara, bu sañoon li nga ko jàppale yépp nga bàyyi ko, ndax moom bàyyil na lépp lu mu la jàppoon. Fekk li nga koy waxal yépp kooku waxuloo ko sax. Bi nga fa jógee nga dellu ci kële wax ko ko comme la nga wax kële, si diw laa jóge, wax dëgg Yàlla li mu seede ci yow de xawma ko woon sax ci yow ak li ñu yàgg ànd yépp. Nee na jàppalu la dara, xëy na gàccaa ko jàpp rek ba mënut a ñëw ne la baal ma, waaye jàppalu la dara. Te bis bu ngeen dajee de dina la wan ne jàppalu la dara. Su ko defee kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar dina jàpp ne diwoo wax lii, fekk di waxu ko. Su boobaa buñ dajee kenn ku ci nekk rek dana ëmbal moroomam jàmm, ne dina wan, dana xool moroomam xoolinu dégg naa sa kàddu yi nga yónnee woon. Su ko defee loolu jàmm da cay juddoo, loolu yiw bëree bëri la ci waa ji di am.
Waaw, li ñu fàttali tey pourtant tey doon def fii daara am laaj rek damay fàttali. Te ñuy defar. Comme li mu wax léegi rek.
Voilà, mu ngi noonu.
Si bëccëg doon nga wax naan si dem fàttali tam boobu noonu.
Aywa.
Comme loolu la fan muy defar.
Dëgg la.
Ay gars yi dëgg yàqu mu fenn.
Dëgg la. Barakallahu fiikum. Kon naafeq ngi noonu, di ku bon a bon, ku bon a ngi noonu. Naafeq soo ko waxee rek mooy ku bon ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi mu ñu koy xamal, def nañu ñeent yi kum nekk rek, benn ci ñeent yi ci képp kum nekk rek yaa ngi yore màndargam naafeq. Benn ci ñeent yi, benn ci ñeent yi kum nekk ci yow rek yaa ngi yore màndargam naafeq. Mu ni ñeent yooyu mooy ida xadasa kazaba, mooy nit ki fekkee ne dafa baaxoo si waxtaan di fen, doon fenkat ba ñëpp ràññee ko. Ah, kooku fenkat la, lu mu dégg mu siiw, lu mu dégg mu siiw, loolu ci fen la bokk, nettali. Waaye tamit di wax lu dul dëgg tamit ci fen la bokk. Kon fen ñaari façon la de. Loo dégg siiwal ko, kooku fenkat la. Kafa bil mari ithman an yuhaddisa min kulli ma sami'a, loolu bàkkaar la, loolu fen la. Waaye tamit di sos, di fen, di wax loo xam ne amul tamit, loolu ci fen la bokk. Jara bàyyee ngi noonu. Yonent bi ne kon waxkat fépp, képp koo fekk buy wax di bari lu muy fen rek, kooku naafeq. Am na benn ca, am na ca màndargay naafeq yi. Mu ni ida tumina xaana, mooy su fekkee dañ ko wóolu ba dénk ko tamit mu daal di wor ñi ko dénkoon. Kuy def loolu naafeq la de, ci naafeq yi dañ koy boole. Waaye tamit mu ni wa ida waada axlaf, ak ku nga xam ne su joxee rendez-vous rek fausé. Xam nga joxe rendez-vous fausé dafa diis ci ki nga ko joxoon, ndax ki nga jox rendez-vous jour ne ko bis tel dinaa ñëw sa kër heure sàngam, moom mu amoon ay itte mi mu waroon a doxe yoo xam ne dina ko jëriñ lool, waaye fomm la tax mu daal di fomm lépp toog di la xaar. Yow nga mel ne waxoo ko ko woon, amoo benn gànt, ba pare li jënti woon sax wax joxoon nga nit rendez-vous. Xoolal temps jàmbur bi nga yàq. Kon fen wi nga fen foofu moom moo delluwaat fële rek. Looloo tax kon di fausse rendez-vous lu jara moytu. Yàlla dimbali nañu ba léegi ñu ngi suñu ay téléphones yeeg yu mel noonu. Boo naree fausse rendez-vous, wool kan ko waxoon ne ko ah saa waay de waxoon naa dinaa ñëw, waaye nag dama am ngànt nangam ak nangam, nañ ko bàyyi ba beneen yoon. Su ko defee moom it lu mu bëggoon a programme mu programme ko. Su ko defee kon noonu la demee. Beneen bi mooy moo ci mujj, mu ne wa idaa xaasama fajara. Naafeq tamit bokk na ci ki nga xam ne heure buy coow ak nit rek dina ko dépassé, dépassé ko. Yaa ngi wax ak nit ki, yow diw mii nga joteel, waxal rek li jëm si moom, yaa xam looy wax ci moom lu ñaaw yaa moom, mais bul dépassé ko di tudd ndeyam ak baayam. Kon yaakaar naa naafeq fi mu ne nii mandarga yi wadd na ci ñu bëree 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 bëri. Kon lu jar a bàyyi xel la, waaye bi gën a mag daal te gën a jar a moytu mooy nekk ci diggante ñaari nit. Bu boo waxee, bu ñii ñëwee nga wax lii, bu ñee ñëwee nga wax la, te looloo fi gën a bari. Bu ko defee nag Yàlla ne ñoom naafiq yooyu yuxaadi'uuna Allaaha, ñi ngi jéem a nax Yàlla. Yàlla moom da nga koy jéem a nax mais mënoo. Waaye wa ñi ngi jéem a nax tamit alladina, ñi nga xam ne amanu, dañoo gëm, di jéem a nax yonent bi. Yàlla mu ni waaye wa maa yuxaadi'uuna wa maa yaxda'uuna, su la neexee bu la neexee wa maa yuxaadi'uuna wa maa yaxda'uuna, naxuñu illa anfusahum, lu dul seen bopp. Seen bopp la ñuy nax de. Ku ne yaa ngi jéem a nax Yàlla, sa bopp ngay nax rek.
Yàlla mu ne seen bopp la ñuy nax, waaye li ci gën a yéeme mooy wa maa yash'uruuna, te yëguñu ne sax ñu ngi nax seen bopp. Te li gën a bon mooy di nax sa bopp te yëgoo ne yaa ngi nax sa bopp. Kañ ngay dem ba waye di rek moo demee ba boo demee ba yaakaar ne résultat war naa ñëw, doo gis dara. Waaw, li waa ji ne woon mag du xami naxam di ci dugg, mag du xami naxam di ci dugg, mag bu xamee ay naxam dugg ci, bu boobaa résultat bu muy rëcc rek la cay amee. Moo tax Yàlla ne boo dee jéem a nax Yàlla, fekk sa bopp ngay nax, fekk yëgoo ko. Su boobaa bu résultat bu ñëwee ngay xam ne sa bopp nga doon nax. Moo tax mu ne wa maa yash'uruuna de. Aywa, fi qulubihim. Yàlla mu ni fi qulubihim, ñooñu di naafiq yi, fi qulubihim dafa nekk ci seen xol yi maradum sikki sàkk si ngëm. Sikki sàkk mooy bu tayee ñu gëm, bu subaa ñu weddi. Waa Muhammad mii li mu yor dëgg la de, yonent bi Muhammad mii wallaahi li mu yor dëgg la. Waaye boo liggéey ñu ne ci yéefar yi li ñu yor ci alal, saa waaye boo leen wanee ginnaaw du baax de. Kon yow yaa ngi gis ngëm, gëm ne dëgg la, te ngëm dafa metti. Imaan mënut a yomb. Boo ci duggee rek foog, wax naa ko démb, foog nga ngay sacrifier sa bopp. Sacrifier bi nag boo ko nangu, boo ko ñemewul, da ngay xooli caaxaan yi la nga xam ne foofu la affaire yi di neexee di baaxee rek. Waaw, lu bon foo ko fekk fa la alal ja gën a bëri. Xoolal moom, ma jox la exemple rek, franc-maçon yi, koo dégg ñu ne la franc-maçon la, wala franc-maçon yi ci seen bopp ay milliards milliards ci la ñuy tëdd. Ku ci duggit léegi nga riche. Kon te caaxaani kese la, neeni kese la, waaye dëgg képp ku ci nekk ay nattu ak i jafe-jafe ngay dund ba génn ca ngir nga mën a am résultat bu baax ëllëg. Ndaxte Yàlla kat payam gi du ko jox mukk kuy nooyal ak kuy tappale. Ku nekk ci dëgg, kuy metit, kooku moo koy mën a am. Yàlla daf, yonent bi daf ne xuffatil jannatu bil makaarihi. Aljanna dañ koo wëralee, dañ koo ñagee ay metit. Àjjana xuffatil jannatu bil makaarihi, ay jafeñ-jafeñ rek lañu ñagee aljanna. Ñu ne ko safara nag, mu ne wax xuffatil naaru bi shahawaat. Safara moom ay bànneex rek lañ ko ñagee.
Kon ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Mu ngoog. Kon aljana ku la ko yombalal moo la ko xañ, comme ni ko kilifa gi waxee. Aljanaa ngi noonu, ku la ko yombalal rek moo la koy xañ. Kon boo toppee bànneex yi, safara rek ngay mujj. Métit métit yi nag soo ko toppee aljanna. Xoolal ma ca depuis 5 heures du matin wala 6 heures du matin ba léegi rek, gaa yaa ngi nii, kenn ñemewul lekk, kenn ñemewul naan. Dégg nga, lii lépp ku ne xam ne ne metti na de, kenn ki la ko def loo gisuloo ko sax, waaye ci sa xol bi nga ko jàpp ne lu am la, noonu nga ko gëmee, noonu nga koy muñee pour ëllëg nga mën a am résultat. Moo tax Yàlla mu ni gaa ñi seen xol yi lañ kaste, ñoom naafiq yi. Fi qulubihim dafa nekk ci seen xol yi maradun sikki sàkkas ngëm, dëgg la wala du dëgg. Yàlla mu ne bañ nekkee ni sikki sàkk rek, fa zaadahumullahu maradan, Yàlla dolliwaat leen nag sikki sàkk ak weddi, ñu daal di gën a weddi nag. Bañ nekkee di sikki sàkk rek, ci leen Yàlla weddi loo benn yoon mu jeex. Parce que affaire yi da ngay am gëm-gëm pour mën a gagner. Waaye boo nekkee di dut rek, kii war naa ko mën a def lii wala waruma ko mën a def lii, da ngay daal. Kon looloo tax sax suñu gis nga suñu mbokk yi yëngu ci wàllu bëri, da ngay dégg ñu naan la gëmal sa bopp, da ngay gëm sa bopp. Soo bëggee gagner da ngay gëm sa bopp. Kon affaire bi l'islam it boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp, waaye boo gëmul sa bopp doo ci mën a génn de. Yàlla mu ne wala hum te ñeel na naafiq yooyu dina leen ñeel adaabu mbugal alimun bu metti de. Lu tax ñu leen di mbugal? Mu ne bi maa kaanu, ndax lañ nekkoon yukazzibuuna di ko weddi, lañ weddi loon yonent bi, looloo tax Yàlla di leen mbugal. Yàlla bàyyigul naafiq yi de, ba léegi ca ñoom la ne. Yàlla ne wa ida qila lahum, bu ñu waxee naafiq yi ne leen laa tufsidoo, bu leen yàq fil ard ci kaw suuf, bàyyi leen yàq gi, jaxase gi ngeen di jaxase diggante yi, bàyyi leen ko. Xam nga lu ñu wax? Xaaloo ñu ne innamaa nahnu ñun de muslihu, innamaa nahnu ñun de muslihuuna, dañuy yéwénal, ñun lu baax rek la ñuy dox, ñun kay amuñu problème. Ñoom loolu lañ gëm ne loolu la ñuy def. Yàlla ne yàq rek ngeen fi nekk de. Yàlla ne alaa, kooku tanbiih la. Ee ma ne ah genre waxin yooyu la, alaa.
Tëkku.
Ah, xam ngeen ni innahum ñoom de, hum ñoom al mufsidoona ñooy yàqkat yi, walakin waaye laa yash'uruuna, yëgu ñun sax ñu ngi yàq. Ay yàqkat lañ te yëgu nañu sax ñoom ñu ngi yàq. Looloo metti ci mag muy jëf. Yaa ngi jëf li ngay jëf mi ngi yàqu te yëgoon ne yaa ngi koy yàq, yaa ngi yàqu. Dëgg dëgg ak a yéeme. Balaa ngay xam ne looloo métti, Nga nekk, dégg nga maam, par exemple ma jox la exemple rek ci tailleur bu doon dagg yére, di dagg yére, fekk na bi muy dagg li mu gis ne moo ngi koy dagg, am na beneen yére bu nekk ci suuf boo xam ne mu ngi koy jàppaale di ko daggaale, di dagg ba seetal ni lemmi rek gis beneen yére, ndekete lépp yàqu na. Ni muy amee lu ko metti booba fekk na mi ngi defar, defe ne mi ngi defar, fekk mi ngi yàq, waaye yëgul na si suuf mi ngi yàq.
Mi ngi mel ni ngay ñëw te façon kii daal. Ngay ñëw façon
Barakallahu fiik.
Wëñ ji.
Façon wëñ ji.
Da nga ñëw ba de boo xëccee sara ngay.
Loolu moom yomb na expliquer sax dèjà. Ngay def te li ngay def, yaa ngi yàq rek, waaye yëgoo ne yaa ngi yàq. Kañ ngay xam ne yaa ngi yàq mooy boo paree ba defee ne pare nga, jekk na, fekk dara jekku ci. Yëngal bopp rek ngay def ak ciipatu ciipatu rek. Kon Yàllaa ngi noonu, moo tax mu ne walakin laa yash'uruun. Bàyyeegul de, ba léegi mu ngi ci naafiq yi. Mu ne wa ida qila lahum, soo leen waxee ne leen aminu, gëm leen, gëm leen yéen naafiq yi, kama amana naasu, comme ni saxaaba yonent bi gëmee, gëm leen comme ni saxaaba yonent yi gëmee. Xaaloo ñu ni la anu'minu, ndax ñun dañuy gëm kama nu'minu sufaha, kon yi topp Muhammad ni ñu gëmee ngeen bëgg ñun ñu gëmee ko. Ñoom loolu lañ doon woowee gaay kon yi. Waaw, ku toppoon Muhammad rek dañ lay boole ci way dese ñi, ak kii ñi way dese ñi lañ, kon yi lañ, ñii ñooy ñi waye di gaay yi waye di.
Waaw, mooy gaa yi.
Waaw, pourtant ñooñu ñooy ponkal yi nag, ñi ñuy wax ñu waye di. Xam nga ne yow Babacar Sadiq nga naan ko waye di, Omar, Ousmane, dégg nga, ñoom Ibnu Mas'ud, ponkal yooyu, Sidna Ali, nga naan leen ay sufaha,
Ali.
Ay waye.
ay way dese. Yaa Yàlla mu ne waaye ma ne alaa, li fi nekk de xanaa xamu leen ne hum ñoom ñii yéefar yii, hum ñoom as-sufahaa ñooy kon yi, ñooy way dese. Léeg-léeg nga sobantal nit te xam nga ñoom lu taxoon ñu leen doon wax sufaha mooy topp nañu yonent bi, amuñu alal, taluñu sax seen alal yi, waaye ñoom yéefar yi ñoom ñu ngi yore ay alal ju baree bare bare bare. Ñoom alal ju bari leen jàpp ne ñoom ci ngay doonee maanaam ku way, boo amul alal rek nekkoo ponkal. Yàlla na leen nag yéen a xamut, waaye jullit ñi ñoom ñooy ñu baax ñi de, waaye yéen ñii di xéefar yi yéen yéenay sufaa yi. Walakin waaye yéen laa ya'lamuun, walakin laa ya'lamuun, walakin waaye li fi nekk nag laa ya'lamuun, ñoom xamuñu ne ñooy way kon yi, ñoom yéefar yooyu.
Oustaz, dafa mel ne yéeme.
Wér. Yonent bi Yàllaa ko defaral boppam ba pare di ko défendral boppam. Moo tax wax na ko ci suurat yi ca kanam, danaa ay côté ci saar yi ca suuf la, mu naan ko wallaahu ya'simuka minan naas, Yàllaa lay musal ci nit ñi. Kon loolu amul problème, man maa lay garder, wattu la ci nit ñi. Inna kafaynaaka al mustahzi'in, ñi lay ree dinaa la fegal gaañu ba duñu egsi ci yow. Kon yii yëpp ci ismatullahi la, waaye yii yëpp ci wattu gi ko Yàlla wattul boppam la, sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na ci alquran lu ko Yàlla di tontu comme ni nga ko waxee. Ba boo demee ci tabbat yadaa abi lahabin, boobu Abu Lahab moo ko xasoon, Yàlla fayul ko, ak yeneen ak yeneen dinañ ca ñëw. Waaw, boo demaatee ci yeneen saar yi mu ngi koy wax foofu, wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaazin mashaa'in binamiimin ba ila macha allah. Kon yonent bi Yàlla yàgg na koo taxaw sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ngay wax naan yéen naafiq yi, yéen yéefar yi xas Muhammad ak ñi mu àndal naan leen da ngeen a kon, yéen yéenay way kon ñi te yëgu leen ne da ngeen a kon. Mu ne naafiq yi ba léegi ci la Yàlla nekk di wax ak ñoom de. Déglul nu naafiq nag stratégie bu muy doxalee, stratégie bi naafiq yi doxalee diggante seen diggante yonent, moom la Yàlla di wax nii. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne, mu ne alladina ñi nga xam ne amano dañoo gëm, xaalu dañuy wax naan aman naa gëm nañ. Foofu de foofu.
Wa izaa laqu allaziina
Aywa, naafiq yi ci moom la Yàlla di wax ne wa ida laqu suñ dajeeg alladina ñi nga xam ne amano dañoo gëm, xaaloo ñu ni leen innaa ñun de nahnu ñun aman naa gëm nañ. Xaalu ñu ni leen aman naa gëm nañ. Naafiq yi bu ñu dajee julli ñi dañ leen wax ne gëm nañ. Li mooy seen stratégie. Xaalu aman na. Xoolal suñ paree ci julli ñi buñ ñibbee ba dajeeg yéefar yi, wa ida xalaw suñ wëññeekoo, ay ida rajaw suñ delloo ila shayatinihim ca seen moroom yéefar yi. Xoolal fii yéefar la Yàlla tuddee seytaane, mooy ca seen njiit ya rek, njiit yéefar yi. Wa ida xalaw buñ delloo ila shayatinihim ca seen njiitu yéefar yi, xaalu ñu ni leen innaa ñun de maakum, ñu ne yéen a ànd. Xam nga waxoon nañ fële Muhammad Ida laqu alladina amanu qaalu amanna, suñ dajee jullit ñi ne leen gëm nañ, waaye wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum, suñ delloo ci yéefar yi ne leen ñun ñu ne yéen a ànd.
Ñoo yéen benn lañ.
Waaw, yéeme na.
Tooy ñu wowuñu.
Tooy ñu woowuñu. Moo tax Yàlla mu ni laa ilaa haula wala ilaa haula muzabzabina bayna dalik, dañuy déng déng ci diggante yi rek. Moo tax mu ne inna maakum, loolu la ñuy wax. Lañ cey teg mooy innama nahnu mustahzi'un. Moo xam nga ne ñee dañ leen di sóobal rek, dañ leen di ree rek, waaye gëmuñu leen. Innama nahnu mustahzi'un. Yàlla mu ne allahu Yàlla yastahzi'u bihim, Yàlla mu nee na man mii maa leen di fay reetaan. Ñoom xamuñu ne ñoom nee na dañuy ree Muhammad, mais Yàlla leen di ree ñoom. Allahu yastahzi'u bihim. Waaye wa yamudduhum, Yàlla nee na maa leen di nuural fi tughyanihim, ci seen mbewte googu ñu nekk de, ya'mahuuna, ñu ciy déngi déngi, ca la ñuy nekk rek, duñ ci jóge mukk. Lu tax mu ne ulaayka, ndax ñii di naafiq yi, alladina mooy ñoo xam ne ishtaraw dañoo jënde ak dalaalata ak réer bil hudaa ci njub, réer lañ jël jëndee ko njub. Xam nga ne boobu commerce du bénéfice bi, njub ngay jël réer di ko jënde. Allahu akbar, mooy nga am àjjana di ko jëndee safara rek. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ko, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu, ku jël lëndëm di ko jëndee leer, nee na danga ko réccu. Moo tax Yàlla mu ni ñoom de ishtaraw dañoo jëndee ak dalaalati ak réer bil hudaa ci njub. Yàlla mu ni famaa rabihat, xam nga ne bénéfice wul tijaaratuhum seen commerce bi de, wa maa kaanu duñ nekk mukk muhtadiina di jubati. Yàllaa ngi indi nag exemple ci misaalu naafiq. Am naafiq nag Yàlla day indi maanaam lépp, genre lépp, pour wax la ne naafiq ku jafee xam la. Nga déglu Yàlla nu mu indee léeb bi ci uslub bu yéeme yéeme yéeme. Mu ni naafiq soo ko bëggee xam, dafa mel ne waajoo xam ne dafa ut ay mattam. Yàlla daf lay jox maanaam lu mel ne genre cax wala genre léeb la la ko defal. Nee na naafiq soo ko bëggee xam dafa mel ne ku jël matt dajale ba mu bëri mu taal. Léegi bi mu taalee fekk boobu dafa guddi nag, dégg nga, mu guddi lëndëm, mu daal di taal. Bi mu taalee ba pare affaire bi ne xuy tàkk. Affaire bi mu tàkkee noonu nag mu daal di jàpp ne hee, am naa leer. Léegi moom fàtte na ne lëndëm la newoon. Léegi pour moom leer gi day sax, mu toog tuuti rek leer gi ne gayoo, taal ba fay, matt ma jeex na, taal ba fay na. Fu muy delluwaat?
Tak tak kayit la.
Ci lëndëm nga lay delluwaat. Ngoog su ko defee kon nee na naafiq noonu la mel. Naafiq day ñëw ci jullit fi, mooy maanaam loolu mooy day ñëw ci yonent bi ne ko man jullit laa, foofu kon xam nga am na leer. Su ko defee jullit ñi daal leen di accueillir, ñu jàppoo bennoo nekk ndoor benn kafree. Bu ñu fa jógee tuuti ñu delluwaat ci dem ci yéefar yi. Kon dellu gañ dellu ci yéefar yi mooy delluwaat nañ ci ak lëndëm.
Dan.
Alquran loolu lay lépp fii ne.
Am na benn kii booy nettali comme mooy ñoo ndox mooy li nekk si kaw télé bi.
Waaw.
Boo xoolee ba mu sori da ngay yaakaar ndox la. Ba dem bay bu jege rek doo ko fekk.
Doo fa fekk.
Moom bu ko ci mën a yéefar seen jëf yi.
Ngoog. Comme ñu ndox yi dëgg la.
Ndox la ko ndox.
Moom la. Moo tax Yàlla mu ni masaluhum, seen misaal ñoom naafiq yi, ka masali lazi, mi ngi mel ni misaal ku nga xam ne istawqada naaran, dafa taal ab safara, falamma adaat, bi nga xamee ne leer na, bi mu taalee safara si rek leer gi jóg, maa xawlahu, li ko wër lépp daal di leer. Jékki-jékki rek dahaba allahu bi nuurihim, Yàlla jékki-jékki rek fay leer gi, taw ba wàcc. Xam nga ne mos ab séebu boo ko taalee muy taw, séebu bi moom du mën a diire. Moo tax ñu jékki-jékki bi mu tàkkee noonu rek dahaba allahu bi nuurihim, Yàlla jékki-jékki rek yóbbu leer ga fay ko. At fa ahu, at fa ahu, mu daal koy fay. At fa ahu dañ koy wax fii, dañ koy wax si suñ jullee ba noppi di imam di wax kullama awqadu naaran lil xarbi, gaa ñi ci ginnaaw ma'mum yi di wax ne at fa ahallaahu, maanaam heure buñ taalee takk-takk safara ngir xeex, Yàlla da koy fay. Dañ koy wax juróom-ñaari yoon, boole ko ay ñaan, dañ koy wax lu bari de, gaa ñi ñoo ngi ko doon joxe. Soo ko defee kon zahaba llaahu bi nuurihim wa tarakahum, mu daal di leen bàyyi fi zulumaatin, ci ak lëndëm, laa yubsiruuna, dootuñ gisati. Léegi nag bu ko defee naafiq yi jàpp nañ ne amoon nañ leer, léegi leer ga fay na, ñu delluwaat ci seenu lëndëm. Maanaam nekkoon nañ ci ak ngëm bi ñu ànd ak yenent, bi ñu delloo ci yéen ci seen mbokk yéefar yi nag, ci lañ delluwaat ci lëndëm. Yàlla mu ni ñoom ñooñu summun, dañoo tëx ba duñ dégg dëgg, bukkumun, dañoo lu Duñ wax dëgg, umyun, dañoo gumba ba duñ gis dëgg. Fahum laa yarji'uuna, ñooñu dootuñ dellooti mukk de, dootuñ la gëm yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne kon jox na la exemple ci tàkk-tàkk, mu ngi ñëwaat ci beneen exemple, beneen bu bokkut ak boobu. Yàllaa ngi lay joxaat beneen lépp ci aw kasa yi bi. Maanaam mu ne naafiq ci boppam mu ngi mel ne taw, taw boo xam ne taw guddi la, mu ànd ak lëndëm gu metti, ànd ak ay dënu yu metti, ànd ak ay melax yu ñëw yu leer nañ. Xam nga taw bu, maanaam taw guddi en général bu day lëndëm. Bu lëndëmee nag ànd ak dënu yu metti, bis boo génnee di xuus, booy xuus, boo yor du la, boo jekkee jekki rek melax mi ne xuy, da ngay gis fi nga war a mën a jaar, nga potoxlu rek daal daw. Soo jekkee jekki melax mi fayaat, nga taxaw. Kon naafiq ci boppam lay joxe exemple, wax la ne moom daal demul dikku, moom daal tey day nekk ci ngëm tuuti, jékki-jékki delluwaat ci weddi. Moom lay wax fii mu ni aw ka sayyibin, wala mu mel ne ab taw sax, mina samaay, bu bàyyi koo ci asamaan. Taw boobu fii nekk na ci biir taw bi, ci biir taw bi zulmaatun ay lëndëm, wa raadun ak i dënu, wa barqun ak i melax, moom la taw bi làmboo. Su ko defee dënu yu rëy yooyu, yaj'aluuna, gaa yi ñu ngi dugal asaabi'ahum, seen baaraam yi, fi aadaanihim, ci seen biir nopp yi, ngir bañ a dégg dënu yi. Lu tax ñu koy def? Mina sawaa'iqi, ngir taruk yuuxu dënnu googule, ngir taruk ragal dee rek. Mina sawaa'iqi, ngir moytu xadral mawti, ngir wattu dee. Waaw, Yàlla mu ni moom bu ngeen di wattu dee tamit, wallaahu, xanaa xam leen ni Yàlla muhiitun, mooy aji peeg, bil kaafiriin, ci yéefar yi. Mu ni yakkaadu, dafay xaw albarqu, melax moomu, yaxtafu, muy bët, absaaruhum, seen bët yi. Dafay mel ne seen melax moomu noonu day mel ne sax luy bëgg a bënn seen bët yi, mel ne luy fëkk seen bët yi, dégg nga, pour ñu mën a gis fi ñuy jaar. Yaxtafu absaaruhum. Su ko defee bu melax mi ne xuy, seen bët yi daal di xaw a jël leer, ndax bët amut leer. Suñ pap, ñun ñëpp nañ xam loolu de, bët amul leer. Bët kese kese amul leer. Kon xanaa di nga laaj wàllu tax ñuy gis kon. Ok, li tax ñuy gis mooy bët li muy gisee rek mooy lim jàkkaarloo. Bët lu mu jàkkaarloo rek leeraay go loola la yor. Fi mu nekk nii, leeraayu jant bi moo tax ngay gis. Jant bi bu ne woon daguus dugg, doo gis. Bu boobaa la feeñ rek loola ngay leeraayu loola la sa bët bi di jël.
Boo duggee si néeg fay làmp doo gis dara.
Jeex na. Kon loolu exemple baa ngi noonu. Soo duggoon ci néeg fay làmp bi, moo nga gëmu ñooyam la, lu ñuul rek ngay seen. Kon bët su amoon leer, soo fayee làmp néeg ci guddi da ngay gis. Te soo duggee, pourtant mën ngaa dugg ci néeg bi dem ba jël sa portable bi nga tegoon ci coiffeuse bi. Lu tax? Du bët yi de, xel mi moo la jiite ba nga, parce que xamoon nga ne foofu nga ko tegoon. Xel ma la de. Kon bët amut leer. Bët li koy may leer rek mooy li ko jam. Tey boo jëloon torche ne ko dara sa bët yi, da ngay dégg waa ji ne waaye teggil sa torche bi waaye. Pour lan? Parce que leeraayu torche bi moo jam bët yi ba bët yi mëntu la gisati. Su yàggee lëndëm rek ngay gis, pourtant lu leer lañ la dóor de. Kon bët amut leer. Moo tax Yàlla mu ni kullama adaa lahum, foofu la de. Mu ni kullama adaa lahum, heure boo xamee ne leeral nañ leen ci melxatiku melax googu, kullama adaa lahum masaw fii, ñu daal di dox ci melxatiku melax googu. Wa ida azlama, bu lëndëmee, bu fayee moom melxati googu, wa ida azlama alayhim qaamu, ñu daal di taxaw. Kon su fekkoon bët la ñuy gisee kay, duñ xaar ba melax ji doog a daw. Kon bët amut leer. Lu jar a bàyyi xel a ngi noonu de. Kullama adaa lahum masaw fii wa ida azlama alayhim qaamu. Yàlla mu ni walaw shaa allahu, bu neexoon Yàlla, la dahaba, dafay yóbbu, bi sam'ihim, ci seen nopp, seen bët, seen dégg yi dootuñ déggati, wa absaarihim, seen bët yi tamit dootuñ gisati de. Inna laa, ndax Yàlla, qadirun, aji dogal la, ala kulli shay, ci lu mën a doon. Yàlla mën na lu mën a doon. Bu ko defee nag, ñi ngi ci surat al-Baqara ba léegi, al aaya 21. Mel na ne démb li lañ doon jàngat ak ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal daara, waa kër Maam Ahmadou Ndaak Seck Telegram. Démb de fii lañ tàmbale woon ak ñoom ci tafsirul Quran. Ñuy wax ne Yàlla dafa tàmbali fii ci wax woo ñi nga xam ne mooy nit, kuy nit rek ci nga bokk. Ndax dafa am yaa ayyuha alladina amanu, am na yaa ayyuhal kuffaar, am na. Dégg nga?
Yaa ayyuhan naas am na. Kon kuffaar am na, lazina amanu am na, naas am na. Mais nag bi ñëpp bokk, nga xam ne moom tur bi ñëpp ci bokk yem mooy bii. Ñun ak yéefar yi ñoo ci yem, Yàlla fi ñëpp la woo, kon ñëpp ko war a wuyu. Kon képp kuy doomu aadama rek dara warut la lu dul nga jaamu sa borom. Bi nga nekkee nit rek boobu nga war a jaamu sa borom, ndax li la Yàlla defal mënoo ko koo fay lu dul jaamoo ko dong nga ko mënal. Comme Yàlla nim ñu waxee ne seen waajur yi mënu leen leen a fay, sa waajur mënoo ko defal loo ko fayee. Kon looloo tax nga war a dëkk ak moom ci teraanga ak njekk rek ak baax ci moom kese, baax ci moom loo mën, waaye du tax nga fay ko. Yàlla tamit mënuñu koo fay, waaye liñ mën def ci moom mooy jaamu ko kese. Moo tax Yàlla mu ni yéen nit ñi, li ma leen defal mu leen ma koo fay, kon nag jaamu leen. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudu, jaamu leen, rabbakum, seen boroom. Seen boroom moom alladi mooy boroom bi nga xam ne xalaqakum, moo leen bind. Mu ni xalaqakum, moo leen bind yéen ñëpp. Waaye walladina, moo bind ñi nga xam ne tamit min qablikum, ñoo leen jëkkoon. Ki leen bind bind ñi leen jëkkoon. Kon am na ñeneen ñu ñu jëkkoon de, ñooñu Yàllaa leen bind, ñun ñi Yàllaa ñu bind. Su ngeen ko defee la'allakum, ndaxte yéen tattaquuna, ngeen ragal ko. Bu ngeen jaamu Yàlla rek ngeen ragal Yàlla. Waaw. Kon nañ jaamu Yàlla ngir mu mën ñu indil taqwa. Léegi nag kan mooy sunu borom? Mu ne alladi mooy buur bi nga xam ne ja'ala lakum, moo leen defal, moo leen bindal al ard, ja'ala lakum, moo leen defal al ard, suuf si, firaasan, muy ab lal. Suuf Yàlla ñu ko defal muy lal, lal boo xam ne ci lañuy sàkkoo suñuy wërsëg, lal boo xam ne ci lañuy tabaxee suñuy dëkkuwaay, lal boo xam ne ci lañuy doxee suñuy soxla. Alquran wax na ko: famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàllaa ko wax de. Kon suuf liñ ci Yàlla dëxëñal dong doy na sëkk xéewal. Yàlla moo tax mu ne ja'ala lakum arda firashan. Kon Yàllaa leen jox suuf ak lim ci làmb lépp. Suuf moom yi daam jëng ci lay bayee ba am ci ay mbaami gerteem de. Dégg nga, suuf moom yi jaaji kebe ci lay roñee suuf ba am ci lu mu yoree këram de. Suuf moom yi daam kebe ci lay tabaxee de, moom tam ba am ci lu mu defee këram de. Suuf moom yi oustaz góor, suuf moo bari sutura. Lim xam bu ko waxoon rek Yàlla mën nañu Yàlla tukkal àddina de, te dina ko waxee bés de. Waaw. Ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha.
Asqaal.
Teet teet teet. Kon xam nga ne suuf si diis na. Keroog yowmal qiyaam nag lay génnee li ko diisal lépp.
Moo mën a muñ de suuf.
Waaw.
Mën naa mun.
Ak mën a diis.
Usine.
Waaw, lépp ngi ci.
Lépp.
Lépp ci kawam lépp. Te lim yenu te mëbaxul, waaye suufa mën a yenu waay. Moo tax lim yenu lépp nag yowmal qiyaamati nag la koy génnee de. Asqaalaha, li ko diisal lépp dina ko génne. Moo xam muy néew yi, muy secret si gaa yi def, bàkkaar yi yépp dana ko génne. Waaw, moo tax kon Yàlla mu ni wa ja'ala lakum al-arda firashan wa samaa, asamaan si tamit maa leen ko defal binaa an, muy mu nekk, dégg nga maam, am mbaar tiim leen. Xoolal asamaan itam, mbaar mu amul jën, doon nañ ko faral di léebee xaw ma cax ca bu ñu nekk xale, mbaar mu amul jën. Kon asamaan itam Yàlla ñu ko defal muy mbaar tiim ñu. Balaa ngaa xam ne mbaar tiim la am na solo, tabaxal sa kër ba mu ne boy, ba mu des coulage nga bàyyi ko noonu daal di da ngay tuxu. Lay bu la fa nawet fekkee nga rëccu.
Waaw.
Noor bi da mën kaa négocier tàngoor rek yooyu, xanaa nga koy négocier ak yooyu, waaye moom bis bu la fa nawet fekk boobaa da nga ko rëccu de. Kon balaa kon mbaar am na solo de. Moo tax Yàlla tamit defal ñu mbaar mi tim ñu muy asamaan si. Waaye nag nekkul mbaar simple rek de, moom du mbaar simple. Xoolal jant ba fa lay fëlee, xoolal jant lim ñuy jëriñ yépp, xoolal weer ci lay fëlee, xoolal li ñu weer jëriñ lépp. Kenn du wax jant ban jant lañ nekk instant yi de, ban weer la ñuy wax, weeru, kenn du wax jantu koor de, weeru koor. Kon weer, xoolal li ci nekk ci xéewal. Kon ndeke bu dul woon weer nu ñu xamee weeru koor wi ñëw na. Xool liñ ci Yàlla defal ci xéewal, xoolal biddiw ci fëlee. Soo bàyyee loolu lépp sax, jëlal ma taw bi.
Waaye bu taw amul woon, kenn du fagaru jiw de. Bu leeroon nit ñi ne taw du am, Yàlla tere, kuy fagaru jiw? Buñ toogoon dong 2 semaines dong tawul, Yàlla tere, ñëpp da ngay gis dañ leen ñaan Yàlla ndox mi nangam nangam, lépp asamaan lay jóge. Kon wasamaa binaa, te asamaan soosu xéewal gi ci Yàlla def yépp, xoolal bu ko Yàlla bàyyi woon tey muy ñëw, ku koy téye? Nit amaale wu ko doole, te pexe amul tamit foo daw jëm fenn.
Non, dama mas a werante benn taximan. Mu ne ma: yow sëñ bi, mu ne ma: lan moo tax ngeen ne ku dee da nga dekki? Ku dee pare nga ci, amul dekki. Ma ne ko: lan moo tax nga ji dugub mu sax? Mu ne ma nga ne la, ma ne ko: lan moo tax ñu ji dugub? Ma ne ko: da nga lekk cere? Mu ne ma waaw. Ma ne ko: cere boobu mooy dugub, boo ko jiyee mu sax, lan moo tax loolu muy sax? Mu tawar ma xaw yow moom, yow ci loolu boo ko sukkandiku.
Dëgg.
Ma ne ko ci li nga sukkandiku foofu laa sukkandiku ma
Kooku xanaa chrétien la doon.
Doo pause, doo pause.
xam naa chrétien lay doon quoi. Benn taximan boobu maa ngi jógee
Di leen génneel yu ni mel, asamaan a ngi koy am moom itam, te lii lépp rek jar na tax ngeen jaamu seen borom. Kon dégg nga de, wasamaa binaa. Kon asamaan si yemul rek ci nekk ab mbaar rek tiim leen, waaye wa anzalna, mu ne ñun ñoo wàccee ñun Yàlla, wa anzalna ñu wàccee leen mina samaa yi mu jógee ci asamaan, maa an am ndox moo xam ne muy taw bi. Man maa leen wàcceel ci asamaan ndox moo xam ne dafay wàcc. Ci ndox moomu nag fa axraja bihi ngeen ci la ñuy génnee mina samaraat ci ay xeeti meññeent, rizqan mu nekk wërsëg lakum ñeel leen. Xeet meññeent yooyu ci mel ndox mi la ko Yàlla di saxalee, ci la koy ñoralee, ndaxte lu saf sukkar ngi ci, lu wexe ngi ci, lu neexe ngi ci, lu mel ne lu saf. Yaakaar naa lu saf de xanaa mooy kaani.
kaay
Ok, comme kaani, lu neex comme suukar wala lem, lu mel lu wexe ngi ci, lu mel ne daqaar.
soga
Kon yooyu yëpp ci mel ndox mi la de. Yàlla mooy hakim. Ilaha illa. Waaw,
jinjeer yépp ci lañ si mango.
jinjeer ji ok kenn. Kon nag mina samaraati ci ay meññeent risqan lakum. Kon falaa tajalu, waaye falaa tajalu bu leen def lillaahi ñeel Yàlla andaadan ay bokkaale ay ndend, bu leen ko defee wa antum fekk boobu yéen taalamuuna xam ngeen ko. Ah, su ko defee kon gaañ yi ñu ngi ci suratu Albaqara ay 23 di tolloog fi Yàlla di ñu xamalee boppam, di ñu xamalee boppam ak di ñu wax suñu bopp. Li ñu war ci moom moo ñu jaamu ko. Mu ni budul dara maa leen bind, bind gi ma leen bind rek war naa tax ngeen jaamu ma. Waaw, sa bàyyi kay li tax mu sañ laa yónni xoolut naaj na wala guddi na. Sa bàyyi li tax mu sañ laa sant xoolul sonn nga xamul xoolul sonnoo. Waaw, mooy sa kilifa, moo la yor, moo la jur, yor la ba nga màgg. Ginnaaw Yàlla loo mën moo la ko mënal, moo tax mu am sañ-sañ ci yow, sañ-sañ yooyu le. Dégg nga de, kon Yàlla mi la bind kay sañ-sañu nga jaamu ko am na ko. Waaye li ñu war mooy ñun rek ñu delloo suñu bopp ci borom bi. Moo tax Yàlla mu ni kon nag jaamu leen ma ndax maa leen bind, bu dul dara maa leen bind. Mu ni bu ma yemoon ci bind googu rek doy na ngeen jaamu ma, waaye maa leen defal suuf si mu nekk lal ñeel leen ak li ma ci wax lépp. Yemuma ci suuf si kese, waaye asamaan si maa ko def mbaar ñeel leen, doy na sëkk. Mu ni si même asamaan si ma wàccee ci am ndox ngeen di ci wut ay wërsëg, li lépp di ay wërsëg ñeel leen. Kon nag bu leen utal Yàlla ay ndent te fekk boobu yéen ngi koy xam. Kon lii réeréetuñ ko, xam nañ ko de. Képp ku ko def yaa ko def, képp ku jaamu keneen ku duhut Yàlla danga koo defee sa bànneexi bakkan, waaye du réer nga ko defee. Yàlla moom lim ñu war a xamal jox na ko yonent bi, yonent bi xamal nañu ko. Topp sa bànneexi bakkan nag ku ko def moom bu la neexee bañ a xam. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam. Ñu ngi tolloog suratu Baqara ay 23, di tolloog waxtu wi di jot di 5 heures. Incha allah ñu teg foofu suñu baaraam ba ëllëg suñu dellu siwaatee teggi ko rek continuer ba fu soob Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, luñ ci jum Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Lépp lu ci jub nag, lépp lu ci jub Yàlla la, lépp lu ci jubul itam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa la. Lu baax rek lañ ci jublu. Yàlla ñu Yàlla defal barkeb Alxuraan. Ñu ngi ziar bu baax encore ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, moo xam wax naa ko ci seen bi la wala ci réseaux sociaux yi, seen YouTube bi, bu mu ci mën a doon, ñëpp rek ñu leen di ziar di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy koor. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.